Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Waaw, ñoo ngi lay fay, Modou Anta, bu baax a baax a baax. Waaw Modou Anta, comme lu ma lay wax rek, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, sant Yesu Christa, sant kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp, di sant suñu sëñ bu mag bi fi jógee, muy sëñ Ateex, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana bu baax a baax, àjjana yi kawe yi. Di nuyu njabootam bi yëpp, njabootu sëñ Fallou bi ak njabootu Baye Ateex Mbacke bi yëpp. Waaw, ku ci mel ni maa Ibrahima Mbacke, maam Khadim Mbacke ak maam Fallou, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di dellu di nuyuwaat waa Pikine bu baax a baax a baax. Waaw. Waaw Modou Anta, ñoo ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, yaram bi ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Am nga yaqin ne amoon nga yaqin ne di nga bëre le premier janvier, mais jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Blessure bi nan la ñëwee ak fan nga gaañ?
Waaw Modou Anta, tey blessure bi man daf ma bett sax, jàpp moo ni dina egg ak man fii, parce que dama jóge entraînement suba gi, ba ma jóge entraînement suba gi, ngoon gi ma dem contact géej, ba ma contact gi jee ñibbisi, après nag ci la loxo bi commencé. Waaw, problème épaule la. Waaw, problème épaule la. Waaw. Waaw Modou Anta, pour ma wax la bu ma la nëbbul, signature bi sax maa ngi indaale sama blessure. Waaw, parce que gëw ma woon ni man du ma bëri, damay bëri, man dama jàppoon damay bëri. Waaw kay, boo xoolee signature bi, même bu may baaxu sax, jof ma intense boo xamante ne ci laa war a baaxoo normal. Modou Anta, daanaka man li ma toog entraîné wu ma ko, amaana su ma entraîné woon gars yi waxatuñ leneen, leneen la ñuy waxaat. Merci. Man dama dem ba sentir loxo bi, ma ne bu ma naanee garabu calmant day bàyyi, ñu may jox garabu douleur, mais bu ma ko naanee dara, ma dem ba xam ne lii nag nekkatul lu caaxaan. Dinaa toog sumay staff, toog sumay mag ñëpp, ma waxtaan ak ñoom ne leen nag dama blessé. Waaw, mais blessure bi nag, wax dëgg Yàlla, dem naa dalal jàmm, ñu njëkk ma def rajo, pare foofu, génnaat foofu, envoyé ma CTO ci ay médecins, médecins yi topp ma ba ma demee ba cas bi gën a critiqué, ma xam ne actuellement bés bee ngi jege si, te nit ki tamit ku nekk am nga ay kilifa. Moo tax ma jël sama bopp jébal ko Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ne tamit suñu kilifa la. Ma ne ko de lii moo ñu arrivé, sumay staff ñëpp woo ko ne ko lii moo ñu arrivé, woo suñu manager Pambaay. Waaw, moom tamit wax dëgg Yàlla mun nañu amuñu lu muy def moom lu dul déglu waa CNG. Abdoulaye jébbal ñu loxo CNG ne moom amu ci ndogal, CNG moo ci am ndogal. Ci lañ demee nag CNG, ñu woo ñu docteur yëpp, seen médecins yi, ñu xool, ñu analyser, ñu ne effectivement waa ji munul bëre. Mais man ba ñuy bind médical beeg lépp, man jàpp ma woon ni sax médical la ñuy bind. Modou Mbaye kii, Modou Anta, man génn naa CNG bi, ñëw ci sama gars yi ne leen préparé leen, damay bëre. Am Yàlla Yàllaay buur, ñaax Yàlla Yàllaay buur. Wallahi Modou Anta, du caaxaan, ñu may déglu xam nañ lu ma leen di wax bu baax. Ñëw naa ban leen pare leen, damay bëre. Dem naa ban leen utal leen ma garab yoo xam ne dama koy naan wala ñu pikir ma rek, loo xamante ne loxo bi du ma ci yëgati benn douleur. Wallahi après sama grand bi Ndiassé na ma amb, mu ne ma CNG ñooy maître de la terrain, na ma ñoom lu ñu wax loolu la, lu ñu waxul du loolu. Amaana def nga li ngay def ba pare, ñoom bind nañ te xamoo lu ñu bind, nee nañ amuñu lu ñuy wax ak yow, sa manager la ñuy waxal. Amaana nag man ba ma ñëwee ci guddi gi, Laay doog a yëg nouvelle bi. Waaw, ba ma ñëwee ci guddi gi, waaw, laay yëg, doog a yëg ni am mënatul bëre. Te daf ma bett sax, ndax gars yi dañu ma ko doon jëwee, bëgguñu ma woon leeral. Waaw.
Ok, beneen bi ci topp, sa adversaire nag nee na da ngaa daw, nee na da ngaa ragal de, da nga koo ragal, Ibo.
Waaw, Modou Anta, comme lu ma lay wax rek, man Pikine laa dëkk, Pikine laa juddoo, Pikine laa màggee, Pikine laa yaroo. Nee yaa Dominique Modou Mbaye, wallaahi laa lay wax nii, man daa am coono yu ma daj ci ginnaaw. Coono yu ma daj yooyu, Yàlla xam na, man xam naa ñi doon ànd ak man entraînement, ñoom général, ñoom tonton, ñoom Bouré, ñoom déranger, ñoom ñëpp xam nañ. Mais dañuy naan tamit am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Yàlla dogalam ñun mënuñ ci dara. Mais wallahi Modou Anta, man du ma yàqatul làmb. Waa ji bi wax loolu dafa jàpp ni esprit moom matul lekk. Waaw, dama jàpp ni moom esprit moom matul, mais moom xam na ne ambu du ko teggil pas de recul. Te dama ko ne jaan ci kaw, tànk ci suuf, yàgg yàgg dinañ bëkkante.
Ah, kon da ngaa bëgg a wax ne yemu fi.
Non, mënu fi yem, parce que Ibo ay adversaire lañ offensif, ay adversaire lañ. Ibo moom xam na ko bu baax.
Mais yéen ñaar nag, seen problème lan la?
Suñu problème du lenn. Ibo dama koy déranger. Lu muy bañ a dégg.
Parce que tamit jëli woon naa ko war laa Sas boobu, yaakaar naa ne dégg nga ko.
Bisal la.
Waaw, mooy lu ma lay wax rek.
Dàq bëre moo la dàq xeex, moo la man, moo la ëpp doole.
Waaw.
Boo dawul ma ne ko ah booy ba nag mosul daw.
Modou Anta, Modou Anta, wallaahi dama la ne Ibo, man damay toog ba si yàgg di ko ree, na ko li nga foog amul. Doomu njaago bi ngay waxal, man cëpp man ciis.
Yaa ngi dégg lan?
Man cëpp man ciis.
Jaaw or bi.
Oh, Ibo nee ko man maa ngi ñëw, mais damay ñibbiwaat. Waaw, du ma ñëw fenn fu ñu may téye, damay ñëw te damay ñibbiwaat. Man cëpp man ciis.
Ma dégg yaa ngi ñëw arène ba, mais da ngay ñibbi.
Damay ñibbiwaat.
Par force.
Du Ibo moo may téye ndam.
Di nga jël, di nga indi, da ngay wax fulla amu nag, waxal loolu waay.
Waaw, di ko jëli di ko indi, lu ko joojo waxee.
Waxal loolu waay. Amu yee.
Yéen ñaar bu leen boole woon juillet wala août, di ngeen ko leeral.
Du
Waay, déggul ma la ba yow Modou Anta, wallaahi laa lay wax nii, Ibo buñ ko géewoon léegi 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 léegi, ma fekk ji ko biir koñom. Te moo ngi naan Kër Mbaye Fall. Modou Anta, xam nga la moom métti rek, di nuyu waa Kër Mbaye Fall yëpp nag.
Waa réseau ba, waaw, ba réseau ba.
Non, xamul daa Modou Anta, Modou Anta, Kër Mbaye Fall, man mii di wax, sama turandoo foofu la nekk nii. Man sama turandoo foofu la nekk. Modou Anta, tool jazz bu ñuy wax noonu, dafa Ibo, bu dee yàgg na ñëw tool jazz pa boobu noonu ñu doon naan pervier. Dama la ne jamono jooju noonu ku fa jaar ku nekk di nga xam ne am na lu fi am tool jazz.
Laaj ma fi waa réseau ba.
Ñoom xam nañ li may wax.
Ak waa réseau ba ñu lay topp.
Modou Anta, man Kër Mbaye Fall sama enfance lépp daanaka foofu laa ko jaabantee. Kër Mbaye Fall boobu noonu, wallahi ba muy Kër Mbaye Fall di Kër Mbaye Fall nag. Lu may wax nii nan tey dëgg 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 bu ñu ko xamee ginnaaw garga ki ginnaaw kii darkasey. Modou Anta, toolu darkasey, wallahi nan tey nag laay waxal. Dama déggoo lu ma la wax, Modou Anta, dama la ne nan tey xam nañ li may wax. Bu dee Kër Mbaye Fall nan tey yaa ngi fa toolu darkase ya fi ñu doon jàdd foofu di gullu, barki maam Seere Fall xam nañ waaw.
Non, non, loolu mënta ñàkk parce que moom nga amaloon contrat, il fallait que nga leeral.
Bàyyi ko waay ngay wax.
Mais yéen ñaar instant yii nii ginnaaw ay jàmm, parce que affaire yi jeex na si jàmm, def na interview, yow def nga interview, lan nga koy wax?
Waaw Modou Anta, comme lu ma lay wax rek, Ibo lamb moom boole nag moom, te ba léegi lamb daf ma boole ak moom, parce que moo ngi takk ngemb, maa ngi takk ngemb. Yàlla nañu Yàlla yokk sutura di ko masaw nag. Mais Modou Anta, Ibo maa ko gën a méttile fuuf.
Ah, moom tamit waajoon na ànd ak i mbokkam de financé tamit.
Modou Anta, Modou Anta, ma suul sama ndey bu ma jur, wallahi du ay caaxaan. Ibo lu mu financé naa lu ko raw. Ibo lu mu daj ci coono, dañ naa coono ci lu ko raw. Mais moom buy waxee nii, man ay ree daf may jàpp. Waaw, man buy wax lii, man ay ree daf may jàpp, damay toog fu may toog ay ree jàpp ma. Non, Ibo ñun waruñu ko interroger micro sax, mu ne moom gëmul blessure bi. Man amu, man kenn xamee ma ci yàq làmb, man doomu Pikine laa. Modou Anta, doomu Pikine laa, man kenn xamee ma ci yàq làmb. Dama koy masaw nag, parce que entraîné sa combat ba pare nga xëy ñoo la blessure am na ci, dëgg la, dina la bett trop. Mais tamit doomu aadama da ngay nangu ndogal te xam ni man lu ma lay wax leen la de, Blessure boobu jomm la, jomm ma jommul képp kuy takk ngemb. Mais rawatina tamit Ibo, bàyyil xel ni yaa ngi takk ngemb, maa ngi takk ngemb. Yàgg yàgg lamb dañuy boole. Wiiri wiiri jaari ndaali, bu la Yàlla di defal jàmm rek say combat, Yàlla di ma defal jàmm samay combat. Suñu combat bi dañ koy bëre par force.
Ok, am na solo. Bala ngaa Gërëm, joxal ma grand bi.
Waaw.
Yow moom sa waay. Maa ngi ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Wàccaay bi nan la demee woon ak coono yeeg yooyu noonu ak blessure bi bi mu ñëwee aussi?
Waaw, waaj nañ làmb ji comme ni ñu ko doon waajee làmb yëpp. Waaw, demoon nañ ba làmb ji bu mu desee une semaine, ñun ñëpp affaire bi ëpp ñu doole, blessure ëpp ñu doole ñun ñëpp. Comme Amadou mu ko waxee, demoon nañ ba ne carrément dañ koy jox ay médicaments yi nga xam te ne ko téye même bu dee benn 2 jours mu sëgg làmb ji, bu làmb ji jàllee mu xool après nu muy def ak loxoom. Ñun ñëpp loolu si loolu nañ taxawoon ba suñu grand bi Ndiassé taxaw carrément ne non, nañ déglu CNG xool lu muy wax. Waaw, ba jour bu ñu Ndiassé di woo réunion di ñu wax affaire nu mu demee, ñun ñëpp affaire daf ñoo jëlee kaw, ndax ñun dañoo jàppoon le premier dañ koy sëgg par force, loolu lañ jàppoon.
Ok, mais adversaire bi aussi tamit bëgg ngeen a leeral au plus tard lu mën di xew, bëgg ngeen a leeral.
Mais bu baax, bu baax.
Waaw, mu leer daal.
Ibo,
Waaw.
Bu dee Yàlla mu ngi koy defal jàmm si ay làmbam, Yàlla defal jàmm amu si ay làmbam, comme ni ko ambu waxee, par force dañuy bëree.
Loolu laa bëgg na xam.
Te saa waay jàmbaar.
Waaw.
Ibo, Lamine Dieye ree rek, mais ñemewul booy bi, wax jee fi ne.
Ah non, loolu nag doomu.
Wallahi ñemewul booy bi, jàmbaar. Ibo, njëkk nañ koy yóbbul avance su ambu, avant dafa fanaan xëy lendemain mu delloo avance bi. Loolu naka leeral moom.
Loolu dina leer parce que dinaa dem Kër Mbaye Fall, joxal ma.
Baax na.
Ambroise nag tey sa sant bi du bëri. Booy tonto.
Waaw, am na ànd.
Wala amagoo?
Amagoo ma, yow laay déglu.
Ah, instant lu des?
Ah, naa sama lamb yaa war a dox instant nii.
Kan nga war a bëre?
Man Bousse 2 sama adversaire, gars yi dox sama lamb mu bañ.
Waaye lu ngeen bëggee Kër Mbaye Fall yéen?
Billaay wallaay taalaay. Alpha 2 maam dañoo war a bëre. Mun ànd yow sama lamb yaa war a dox, ñaar lamb yi su mu sa loxo yow.
Alpha 2 booy sawaruñ.
Ay booy du ñu Thiès booy yooyu mën a ñu maa la gën a métti fuuf. Barke Seydina Mohamed. Yaa war a dox loolu lamb jooyu mën na teg naa sa loxo ñaar lamb jooyu noonu.
Amul ragal, joxal ma njool. Du 100 francs nag. Booy ci loo ne?
Ah, maa ngi sant rek.
Félicitation.
Merci waay, ci luñ bokk. Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Yëkkatil micro bi, général, lu gaay wax?
Ak gars yi maa leen déglu, yoo xam nga lu gars yi wax dem ñoo doon waxtaanandoo. Waaw, xam nga lu gars yi wax, ñoom laay déglu rek. Man nee naa la pare naa, ñi ma wax. Fallou dégg na ko, sama ménageur dégg na ko. Waaw, te démb am na loo nee naa la suñu ginnaaw mag lañ topp, maa la koy wax si live Ambroise, amul lu ñuy ragal. Nee naa la ñu ma jox bëri ma bëre ak ñoom.
Boobu wala comme beneen?
Ban yow boobu xam nga ni boobu baaxul.
Boobu baaxul.
Boobu baaxul, moom ménageur moo tax carrément ne du bëre ak man, Père Max Mbergane moo ko taxoon ne ko bëreloo njool mi.
Seetal si ñoom.
Waaw.
Père Max da laa ragal.
Daf maa ragal, loolu wax yaa ko ñëpp dégg. Ndir yaayam dugg na si live bi nga dégg ko muy la carrément wax naa waxtaan ak Père Max dina nangu. Mais bu lu der ko dama ko raw ay combat te duñ ay naataango, maa ko loo maa ko large. Mais maa ko raw moo ma njëkk si làmb, man nee naa la daaw laa dugg si làmb, xale bu ndaw laa.
30 mai, 18 mai.
29.
29 mai ak 18 mai.
Waaw.
Benn la mais la.
Mais nangu naa lépp, mais man moom du ay du làmb, duñu ay naataango.
Léegi kan moo des kan?
Man li ma la wax, Fallou Ndiaye na fay sawaay, ñoom ñaar jubawuñ, mais na ko fay caatu ngéwël làmb la ñu bëre, man pare naa ko sur 205 Sekk ndaanaan, man nee naa ñëpp pare naa. Matar na dox loolu, man du sama côté làmb di yàqoo. Man dem wax naa la adversaire yi ñu jox sama avance ñu daw te duñ ñemuñ génn weddi ko tafa maar ak ndigal bu Grand Médine. Waaw, nga may ma tourné moo sama grand bii nii Ambroise, kii suñu jantal grand la. Amaana bu ñu demee ba toog ba yor micro wala dara ak dara, am na lu mu suyee suñu carrière. War na sëñ Fallou, dama koy wax mu boole li ko neex li ko naqari lépp. Waaw, mu téye ñu xam ne ay raxam lañ. War na sëñ Fallou, ñun si ginnaawam la ñuy mës a topp, man boog. Waaw, ak sama mag tonto déranger, ñu ñëpp ay xale lañ, nañu tette, xam nga, yërëm ñu xam ne ay ndaw lañ. Làmb daa métti, war na sëñ Fallou, dafa métti, maanaam daa métti say mbokk nga ànd ak ñoom bu dugg si biir géew nga xam ne nga la war a sigil. Waaw, boo xalaatee tamit ñi bañ rek, war na sëñ Fall li nga xam ne làmb dafa métti torop torop torop. Waaw, di jégaluwaat lépp kaay di wax, maa ngi tum nag di nuyu tamit sama papa yëpp, sama papa yëpp maa ngi leen nuyu, sama papa yëpp. Waaw, jaajëf.
Ana der? Waaw, der man gisuma ko woon. Ko xool ci ginnaaw rek. Borom le 9 février.
Waaw, njombe bi mooy ñëw de, njombe bi. Ah, moo ko njombe bi mooy ñëw de, njombe bi.
Kaay nii, kaay nii.
Problème bi mooy ñëw de, problème bi.
Koo am, koo am?
Joo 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 benn baraak. Am nga lan? Non, kooku maa ko gën a ñuul. Barke alxuraan, maa ko gën a ñuul. Damay doog a yeewu rek moo tax ma xees. Damaa ñuul kuk moo doon. Waaw, gars yi pare nañ loolu. Loolu kooku du dossier. Instant yii kay ci cas bi moo ñu téye woon rek, xam nga ñu nekk ci affaire yi, xam nga di mosawu champion bu baax. Ndax gis nañ luñ ci daj quoi. Billaay, amul làmb ji dajee sonn. Barke Serigne Touba. Man jour ba ma ñëwee gaalam fii ci guddi gi ba mu wax ma ko, jour boobu tuuti des ma jooy ci biir gaale bi. Ndax dama xalaat lim ci daj yëpp. Waaw, di wax Ibo nag jarul wax ju bëri. Budul àmb ñun ñu ngi ñëw. Waaw, ñun xalaatatuñu sax àmb Ibo. Ñun àmb keneen lañ koy xalaatal. Ibo ñun ñoo ko soxlaa suñu bopp. Te bu ma jógee ci joo bu dawul dinaa ko jëli. Waaw, Boucher 2 moom jox nañ ko sama avance bu kii booy mi xuloon nañ fii wax seen booy réseau ba wax nañ fii làmb ji cooko ba sonn mu daw ko. Kon ñu ne waa Kër Mbaye Fall du kaa booy mi yàgg nañoo am cës daw laaxasu si fii. Dof bi moo leen di fatt, man maa leen di fatt sama néeg booy mi yëpp. Waaw, kon mënuñoo jaaxal quoi.
Loolu demee ah.
Waaw, kii Modou Anta di sant suma papa si borom si bopp, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, dellu di sant Papis jëkkëru Adja Mbéri. Waaw, maa leen di sant bu baax, di sant Bamba ak jabaram. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, rawatina di sant suma staff. Waaw, di sant Xabaan Gueye, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Xabaan maa ngi koy sant bu baax. Sama papa sëñ Modou Gueye, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant suma papa suñu lépp baax jantal Mara, ñoo ngi lay sant bu baax a baax. Matar borom Ziguinchor, waaw, borom Gazelle bu Bignona, ñoo ngi lay sant bu baax. Waaw, rawatina tamit di sant suma papa Paal Kaani borom Maka Kuli Banta, ñoo ngi koy sant bu baax. Gis nañ ni ñu ci jàppee. Di sant waa Joal yëpp nag. Waaw, di sant waa Joal yëpp, gis naa seen taxawaay lépp ci àmb. Waaw, rawatina tamit di sant suma papa bu baax. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Gis naa ñaan yeeg yëpp yegg si na. Waaw, rawatina di sant suma waa dëkk, waa Casamance, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant suma mbokk joolaay ak suma mbokk njaago yi. Maa ngi dëkk département de Oussouye, Mlomp, Kaasa. Waaw, mais rawatina di ñaanal Pokola Mbambi, yàlla na ko yàlla may ndam mu tas jaal bi. Jaal bi dañ koy tas. Waaw, jaal bi dañ koy tas. Di sant Guèye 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 borom Italie, ñoo ngi koy sant bu baax. Combat bee taxoon mu ñëw. Waaw, daa jóge ba Europe ñëw. Wallaay, di sant suma waa mafia yëpp nag. Waaw, di sant ku ci mel ni Yaxya Seras, Ndiasse, Fallou Jola Seras, ñoom Pierre, ñoom Lëri, ñoom Pape Kaku. Xam nga gars yi, maa ngi leen di sant, ñoom Serigne Ndiaye, gis naa seen taxawaay. Moo nanta sama rakk Jojo Jojo, maa ngi koy sant bu baax a baax. Mention spéciale Jojo ak May, yóbbu nañu ma foo xamante ne wax dëgg yàlla dañ may may xaalis bu bari. Waaw, di sant Bamba ak jabaram bu baax a baax, rawatina waa Chicago ak waa Kaku. Ndiasse maa ngi koy sant bu baax. Salia journaliste, sama papa Matar Ndiobène, maa ngi koy sant. Waa kër Ndiobène gi yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax ginnaaw yàlla lamb bu yegsee fii nii ñoom ci lañ bokk sama lamb. Waaw, joojo moo ngi nii nag, maa ngi koy sant Ambou Dafa Ibo, maa ngi koy sant nag.
Waaw. Bilaay, lépp jaamu. Maa ngi gërëm ma fi yaay bu gaan ma la jooyo dafa ambu dof Pokola, dof Pikine. Ibo doo ceese. Waaw, man la dof Pikine de. Waa Kër Mbaye Fall yëpp nga ñu wax. Man Kër Mbaye Fall boo jógee bi Kër Mbaye Fall ba laajee jooy ñëpp lay wax. Ibo ñoo la gën a dof. Waa réew bi yëpp xam nañ ma. Aliya boobu noonu Ibo doo ceese porte bagage bi la may ko sax bu de deux laay nii kenn bébé laay maa xam métti en respect man barki sëñ Ateex Mbàkke mu bëgg a laaj ñu booy nii. Bu da yem bu de deux yow mbocc nga i tax mu ndaw nga amraas ki borom yoon la da. Ah, ñuy gërëm suñ kës, ñuy gërëm ñëpp. Ah, le 12, le 12 ak le 9 ñu yoole taxaw bi. Xam nga Pokola, xam nga Ambroise yaay nalaw ah.
Waaw, mais di sant ku ci mel ni sama coach yu ma yoroon, Codé ak Sey, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waa salle bi yëpp, waa école de tefes gi, coach yi ñoom Cheikh Ndour, ñoom Père Tidiane Diop, ñoom Père Khadim, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Waa école de tefes gi, bépp mbër bu ci takk ngemb am moo ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la ñaanal bu baax a baax a baax. Di sant bébé am bu baax a baax a baax, jàpp na ci làmb ak ñoom Abbas, gaa yëpp, ñoom Papa Balde, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant.
Waaw, di leen nuyu bu baax a baax a baax.